Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci seen àndina ak la chaîne des leaders Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte, kontaan te beneen yoon ci janowaat ak yéen, mais également lépp loo xam ni soxal na leen ci seen dundin ak seen nekkin, ñu koy waxtaane. Tey nag ma am mbégte, wax dëgg Yàlla, am jotaay ak koo xam ni namoon naa lool am ak moom jotaay, ndax sëriñ la, di ndaw loo xam ni sosu na ci diine ak li nga xam ne mooy xamle diine ak xamle ko. Seydina Serigne Cheikh Ousmane, ñu xam ko lool ci li nga xam ne tamit moom la ñu fas yéene waxtaane ak moom. Sëriñ bi, maa ngi lay xamal ni rek, wax dëgg Yàlla, tey rédaction Senbuzz am nañu mbégte ci fas yéene am jotaay Seydina Ousmane. Maa ngi lay gërëm tamit bu baax a baax ci disponibilité ak dalal bi.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatuhu. Congaan, maa ngi lay ziyaara, di la wax bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatuhu, di nuyu mbokk yi nga àndal yépp.
Macha Allah.
Dina wax bismillah fii ci seen kër.
Jërëjëf.
Bismillah.
Alors sëriñ bi, lu waral ñu seet si la, da nga di ndaw, macha Allah, Yàlla may la nga nekk borom xam-xam, mu jaadu am loo xam ni jaadu na ñu interpellé la ci, muy li nga xamee ni jamono ji muy ay ndaw yoo xam ne nemmeeku nañu seen taxawaay ci société bi. Du dara lu dul xawi sutura nit ñi, ñu tuddee leen ay toppkatu kaa. Loolu lan moo ci seen responsabilité, yéen jàngalekatu diine, mais également responsabilité société bi nga xam ne aussi ñoo leen di faral di leen déglu?
Waaw, responsabilité yi moom, lu ñu séddoo lay doon. Bu fekkee ci wàllu diina, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo fàttali ko Aysatu biñ ko jiñee njaalo, ay Alxuraan dafa wàcc wax ñi nga xamee ne ñooy fësal yu ñaaw ci ñi gëm Yàlla, lu leen ci mën a fekk. Inna lazina yuhibbuna an tashia alfahisatu fi lazina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axira. Ñi nga xamee ne dañuy bëgg di fësal lu ñaaw ci ñi gëm Yàlla, Yàlla nee na dañuy am mbugal mu métti ci àddina ak ci àllaaxira. Kon en tant que ki koy def, bu fekkee jullit la, war na ragal loolu Yàlla, tëkku bi ci Yàlla def. Beneen bi ci topp mooy suturaal nit. Dafa am lu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, mooy man satara musliman satarallahu fi dunya wal axira. Ku suturaal sa mbokk jullit, Yàlla dina la suturaal ci àddina ak ci àllaaxira. Waaye tamit boo seetee ñi nga xamee ne ñooy liggéey ci loolu, benn mën nga wax ne xamuñ ko te ay jullit lañ, te xamuñ li ñuy def ni mu dansé, ni ko Yàlla bañee.
Kon sëñ bi, bëgg nga wax ni ñi koy def am na benn manque d'éducation islamique boo xam ni day reflété wu ci ñoom.
Manque jàng bi ñu war a jàng.
Xam sa diine ak comportement wu jullit.
Wala ñi ñu wékku, war nañ leen a xamal li ñuy def ni mu dansé seen diggante ak seen borom. Rëbb gi ci nekk. Beneen bi tamit, du ñàkk am na ku ko xam di ko def parce que daf ko war a mën a jural dara. Benn mu jural ko siw, wala mu jural ko alal. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne jamono ngi ñëw, laa yubaalil mar'u min al maali am min xalaalin aw min xaraamin.
Maanaam?
Dañ toll ci jamono boo xam ne nit ki na am chaîne am rek di tas mbir yi, vie yi di bëri, muy am xaalis, faalewut li muy am dagan na wala araam na. Su ko defee loolu dana koy indi. Beneen bi topp mooy fan la ñuy jëlee xibaar yi, fan la ñuy jëlee xibaar yi. Léegi su fekkee ne dafa am benn yar bu nekk fii wala benn mbir bu ñu war a defaraat, masalan góor séq ak jigéen ba pare wax ko sa xarit, jigéen séq ak góor ba pare wax ko sa xarit, kooku Yonent bi alayhi salaatu salaam daf ci wax ne bokk na ci ay wi gën a mag, ci ay wi gën a mag ci jaam bi, moo xam góor moo xam jigéen. Góor bu dem ci jigéen pare dindi xaawi sutura boobu, siwal ko, wala jigéen bu dem ci góor xaawi sutura boobu, siwal ko. Amul kenn koo xam ne dana yónnee, dana def lu bon ba pare seet kuy siwal, mu ne ko siwal ma, damay def lu bon. Benn sa xarit moom koy waxtaanee. Jigéen ñi dañuy waxtaanee yu ñaaw yi ñuy def seen moroomi jigéen ñi. Góor ñi tamit dañ koy def. Léegi ki ngay def loolu, heure bu ngeen meroowee, dafay jël loolu mu partagé ko. Léegi kooku mu ngi xaawi sutura. Léegi nag kii xaawi sutura mbokk jullitam, dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Yàlla dana ko teg gàcce ci àddina bi, maanaam dana xaawi suturaam. Wax na ci beneen addis boo xam ne
Maanaam kuy gàcceel sa mbokku jullit ci àdduna.
Waaw, kuy gàcce sa mbokk jullit, xaawi suturaam daal, xamal ko lu ñaaw, pare pour fësal ko, moo xam ki koy fësal ci YouTube bi wala ka koy jox information. Kooku dafa war a xalaat ne même bu dee dañoo meroo, lii muy def am na du maanaam du yem foofu. Xaawi nga sutura nit ki rek du ci yem, am na gàcce du ci yem, yàqal na ko dara du ci yem, mais am na retour buy ñëw ci boo xam ne si digganteeg Yàlla la, boo xam dina la ko xaawi ba say mbokk, ba nga am gàcce sa biir xeet. Lu mu yàgg-yàgg ne day ñëw alaaxira nag, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Boobu mooy gën a métti. Kon su ko defee, Yonent bi alayhi salaatu salaam daan na wax tamit ne kullu ummati muafa, maanaam xeet bi yëpp am nañ jàmm, ilal mujaahirin, Ba mooy ñi nga xamee ne dañuy def lu bon ba pare weer ko. Maanaam bi ngay def lu bon, Yàllaa ngi la gis, suturaal la, nga xëy weer ko, ñooñu moom duñu am jàmm. Te seen wàccuwaay àllaaxira wàccuwaayu métti lay nekk.
Maanaam Comme jamono ji li xew, ñenn ñi nga xam ne dañuy def lu bon, wëlbati ko sax di ko ndamoo.
Waaw.
D'accord.
Ñuy def lu bon ba pare wëlbatiku di ko ndamoo, di ko weer. Léegi nag Yàlla ci boppam dana xaawi seen sutura ëllëg àllaaxira. Kon su ko defee, mu des nag état. Ndax képp koo xam ne moo xam yaa ngi ci réew mi wala yaa ngi ci bitim réew, seen liggéey mooy xaawi sutura nit. Xam ki nekk bitim réew moom ragalul Yàlla, nit ñi la ragal, moo tax mu nekk bitim réew man ko. Waaye ki nga xam ne nekk na ci réew mi, ki ngay xaawi suturam, bu ngeen dajee xeex fenn, loolu état dafa war a bàyyi xel ci loolu. Maanaam di saaga nit, di xaawi sutura nit, am na ay mbokk.
Ah, état tamit am na ci responsabilité. Kon du responsabilité individuelle.
Lan la mën a jur ëllëg.
D'accord.
État bi responsable mooy lan la mën a jur. Ki koy def bu nekkee bitim réew, mbokk kooku bu ñu dajee bitim réew xeex, sa ñaari doomu réew ñoo xeex. Naka noonu bu fekkee ne da nga ñëw ci réew mi tase moom wala nga tase ay mbokkam xeex, état moo leen di mujj atti. Kon waroon naa teel a arrêté loolu ca fondement wu mbir ma. Kon état it am na ci responsabilité.
Le fait que état toog di seetaan.
Kilifa diine yi tamit am nañ ci responsable, ndax war nañ ci def ay waaraate. Ndax ku 1 million personne di déglu wekku ci yow, yu mel nii buy xew sa peuple, say taalibe ak say ndonga ak say doom duñ ci ñàkk. Ko defee war nga ci def tamit sa responsabilité.
Très bien.
Loolu dafa bokk ci ittewoo mbiri jullit ñi.
Super.
Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ne képp ku ittewoo mbiri jullit ñi, man lam yahtam lil muslimina ammatan fa laysa minhum.
Maanaam
Kon su ko defee képp koo xam da ngay ittewoo mbiri jullit ñi yëpp, doo wax ñii samay taalibe lañ, ci man lañ wekku, mooy mbiri jullit ñi ñëpp, su boobaa bokkoo ci ñoom.
Macha Allah, sëriñ bi, mu am solo, mais xam naa balaa may génn foofu nag, société bi nga xamee ni jamono ji ñi nga xamee ni ñooy toppkatukaay yi, ñooñu aussi ñoom la ñuy gën di suivre léegi, ah, ñooñu ñooy amplifier li nga xamee ni mooy débat ci penc mi. Lan moo ci responsabilité nag ñun ñëpp d'une manière générale société bi?
Waaw, d'abord yar. Xam nga jullit moom su manqué yar, yaru lislaam, dégg nga, mën naa nekk lu nekk. Doomu aadama Yàlla dafa def ci moom ñaar, lu baax ak lu bon. Mais pour mu mucc ci lu bon yi, il faut que ñu protéger ko. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Léegi nag kon yar boobu mënu ñàkk. Beneen bi, ki ëpp influence ci àddina bi iblis la. Ki ëpp influence ci àddina bi iblis la, parce que bakkan moo ëpp doole ci àddina ruux. Moo tax lépp lu ñuy def lu ay ci wàllu bakkan, ñëpp dañ koy bëgg a seetaan. Amaa nag ruuxu gi dund Yàlla, loolu dafa diis trop ci bakkan, te doomu aadama bakkan da leen dominer ba lu bon lañ gën a mën a seetaan ci lu baax.
Macha Allah.
Loolu rek la. Kon yar bi daf ci aju. Mais état daf ko dindi ci loxoom.
Très bien.
Ndax yonent daf ne képp koo gis ci yéen luñ sib na ko dindi ci loxoom. Bàyyi bi mu koy firi daf ne loolu état moo ko man. Kon am na loo xam ne état moo ko mun a arrêté.
Macha Allah.
Loolu rek la.
Docteur Cheikh Ousmane di ndaw loo xam ni xam ak xamle ci la sosu, ci la yittewoo tamit, moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay. Docteur, leneen loo xam ni wax dëgg Yàlla semaine bi ñu bari ci borom xam-xam yi jaadu nañu yëkkati seen kàddu. Ñi ñuy tuddee ay féticheur léegi. Mu mel ni tamit dafa am ñuy jug di leen valoriser, maanaam di ko wane ci télé yi. Ñi ñi di ko seetaan. Jàngaleeb diine, le fait que ñuy pousse nit ñi wala ñuy afficher ñi nga xam ne ñooy féticheurs yi si télé yeeg yooyu. Loolu lan moo si jàngaleeb diine wala ci sa gis-gis en tant que borom xam-xam?
Waaw, ñaari mbir rek moo ci nekk ba ñett. Bi si njëkk mooy ki koy fësal na xam ne mu ngi defal marketing, mu ngi jaay lu bon. Bu fekkee jullit na, am na daan yu ko ci ëllëg, yu mu ci am ëllëg, ndax dafay siwal lu bon. Muy benn. Beneen bi, ki nga xamee ne féticheur la. Féticheur mooy koo xam ne nu mu mën a def pour nax nit ñi dina ko def. Mën naa mbubboo mburu sëriñ, mën naa jàng alquran, mën naa def lu ne. Dafay seet peuple bi mu ne rek ban yoon la mën a jaar pour nax leen. Kon kooku ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan wala ñi nga xam ne ñooy dem ci ñoom pour ut ñaan, est-ce que ñoo ñaankat lañ? Ñaankat jullit moo koy def, mais koo xam ne wéeduwut ci Yàlla, gëmut Yàlla, wala dafay mbuboo diina waaye gëmut ko, parce que image am rek moo lay wax ne du image jullit.
Mais le fait que nga ne jullit nga ba pare tamit, sëriñ bi, ngay woote woon ni def ko lu ñaaw nga, maanaam xam-xam bu ñuul wala xam-xam féticheur. Loolu tamit ndax lu xel mën a ndongo la ngay woote ni jullit la, wante tamit fétiche laay def d'une manière générale?
Waaw, loolu ñeme ko wax sax, parce que réew mi kilifa yi taxawaay bi ñu war a am ba nga xamee ne kenn du ko ñemee wax, muy benn. Beneen bi, nga askanoo ci ay kilifa ba pare di ko wax. Beneen bi, jullit dafay yàqule, te it ci biir islam dafa am ay munaafiquuna, mooy ñi nga xamee ne seen làmmañ mooy jullit waaye seen xol du jullit. Ndax Yàlla ci boppam buy xool, xol yi lay xool ak jëf yi. Xol mooy centralu jëmm. Su fekkee ne nit ki xolam branché wut ci diina, te xol mooy ragal Yàlla, nit ki su ragalul Yàlla, amul kerse ci digganteem ak Yàlla, mën na def lu ko neex.
Iza lam tastaxyi fasna ma shi'ta.
Maanaam?
Kon boo amul kersa, defal loolu neex. Kon nit bu demee ba ragalatul Yàlla, nit daan na ñàkk ragal Yàlla sax, mais mu sóoraale ay mbokkam.
Absolument.
Sóoraale yaayam, sóoraale ay xaritam. Mais nit bu demee ba ragalatul Yàlla, sóoraale ay mbokkam, sóoraalewul ay dëkkandooram, sóoraalewul ay xaritam, sóoraalewul sëriñ si mu askanoo, sóoraalewul société bi, kooku nit ku yàqu la ba pare. Boo xam ne dafa mel ni fasu màmm man lii bi radi jimaay an xawaayat yaa. Fas bu màmmee dugg ci àll bi, dañ ko war a xëccaat dimbale ko. Kon société bi dañoo war a seet ñooñu nan la ñuy def ba dimbale leen, delloo si leen. Maanaam parce que loolu yëpp da koy yóbbu rek mooy bëgg alal bu ëpp. Nit su fekkee ne dafa gërëmul li ko Yàlla sédd, dégg nga, lu mu am di ci suur, te alal dafa bokk ci ñu dul suur. Yonent bi daan na wax ne warda bi maa xasamakallaa takkun ax na naas, gërëmal li la Yàlla sédd nga bokk ci ñi ëpp koom-koom. Léegi nag bëgg alal ju metti mooy dugal nit mu jaay diinam jëndee ko àllaaxira, mu jaay addinaam jëndee ko àllaaxira.
Jëndee ko àllaaxira.
Dégg nga, baslu diin li salaamati dunya. Problème bi yëpp mooy xaalis la rek.
Macha Allah. Kon daal ñu koy def ñëpp di li ñuy mbubboo en fait mooy fexe ba nga xamee ni loolu dinañ ko mbubboo pour am ci teraanga joo xam ne xëy na jaru ko woon ci sa gis-gis.
Waaye jaru ko parce que intellectuel teraanga boo xam da ngay dee ba benn mu dem bala wala nga dem ba ko fi. Noos bi du yàgg, mënul yàgg, mënul paas 100 at.
Sëriñ bi, ndax it niroowul ak xirtal nit ñi quand même ci loo xam ni xëy na diine da koy dàq, parce que njabar tamit, bu mu juumul, bokk na ci li ñuy wax fétiche, loolu tamit diine moom daf ko araamal.
Waaw, parce que moo tax boo seetee bu ñëwee ñoom ci wàllu karaama, lu yéem nit ñi la ñuy bëgg a def. Loolu dafa yàgg ci àddina bi. Di def wàllu karaama pour def lu yéem nit ñi, pour xëcc nit ñi ci ñoom. Léegi nag jullit bi su jàngee lislaam, kenn mënu ko dugal ci yenn yi, mais su fekkee jàngul lislaam, dimbalewuñ ko pour dugal ko ci yenn yi, dafay yomb.
Macha Allah.
Koo xam ne boo demee ci moom, boo jul 40 fan boo jullee Yàlla du la ko nangul. Yaakaar naa te nga am benn ragal Yàlla.
Macha Allah.
Koo xam ne moom bu ñaanut Yàlla, dafa génne mbir yi ci Yàlla. Yaakaar naa su amee bës nit ñi di ko uyu si guddeeg bëccëg, moom am na lu mu ci def, mais ñi koy uyu si tamit am na benn taxawaay bu ñu ci am.
Am ci koo xam ni fi la ñëpp xamee, fa lay mbubb woon ni fa la bokk. Muy waa kër Maolana Cheikh Ibrahima Niass bi nga xamee ne wax dëgg Yàlla, Yàlla may na la fa cër. Loolu ban gis-gis nga ci am, wala nan nga koy jàngatee, wala ban yëg-yëg ngay am aussi sa naataango, sa mbokku taalibe bi du mbubb woo loo xam ne leer na leen di dina da koy dàq?
Waa, xam nga mbuboo ne ci diw laa bokk ak bokk ci diw bokkut.
Da nga jàpp ni bokku ci.
Waa, xam nga borom ki mbuboo dafa wax ne amaama yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min muxaalafati shariatil mutahara asharifa fa ushidu laa. Koo xam ne dafa wax ne ci man la bokk.
Macha Allah.
Mu toggoo dara loo xam ne dafa uuteeg sharia bu laab bi, bu tedd bi, di bëtt yu araam yi. Dégg nga, maanaam mu nekk ci li araam, bàyyi li dagan, ba pare daganal ko. Xam nga sooy def lu bon sax ne li may def bon na, waaye da nga ko daganal sa bopp. Bàyyi ne maa ngi seedeel Yàlla, di leen seedeel ne bokkut ci man. Kon ne diw ci laa bokk ak diw boole la ci du benn.
Macha Allah, très bien.
Islam sax du ñëpp ci bokk. Am na loo xam ne boo ko defee yonent bi nee na bokk ci.
Macha Allah.
Barakallah.
May ay ijaabaat, ay question yu am solo yoo xam ne indi nga réponse yi, macha Allah. Docteur Cheikh Ousmane di borom xam-xam, waaye tamit sëriñ bi, loolu dama bëggoon rek pour ñu am loo xam ne dinañ ci duggee ci waxtaan bi. Waaye li tax ma seet si la, Yàlla dafa la may ci loo xam ni ñu bari ci samay morom soxla nañ ko. Sëriñ bi, boo ma doon xamal rek bayra ban impact la mën a jëriñ ndaw, wante tamit lan mooy njëriñam ci dundu nit ki, bayra bi nga xam ne Yàlla may na la ci, macha Allah, nga mën ko tàggatal doomu aadama yu baree bari.
Waaw, bayra moom dina jëriñ nit, dina lor nit. Nit nga xam ne xaalis dina jëriñ nit, dina ko lor. Maanaam xaalis su fekkee daf lay bewloo, xaalis bi am na mais daf lay lor. Te bayra mën na jur xaalis. Mais bayra dafa am ñaari kaaraange. Nga am bayra ñu aar la ba doo am jafe-jafe, am nga am bayra boo xam ne dangay am kaaraange, du yàq sa diina. Bayra lu dansé la. Waxte kii ut lu bayra, bu fekkee dafa ñëw si suñ genre gi, dañuy xool ban genre nature la am.
D'accord, kon du ñëpp war a jug rek ñu defal leen bayra. Ci gàttal.
Am na ñoo xam ne da nga leen di xamal ne soo amee bayra sa diina day yàqu. Ndax léegi bayra bi jaral na la sa diine ji yàqu wala déet? Am na ñoo xam ne ñuy gën a amee bayra rek di gën a sur Yàlla, bi maanaa di bew la yatxa an raahu ustaxna. Kon su ko defee kooku da nga koy tegal programme boobu pour mu mën a ut leneen lu dul bayra. Bu fekkee bayra bi xaalis a tax, am na yoon yoo mën a jaar pour mu am xaalis. Xaalis it am na ñoo xam ne bu ñu ko amee seen diine day yàqu. Ko defee bayra am na njëriñ ci àddina ak ci àllaaxira. Ndax nit su amee bayra, loo ne dafay dox, loo nekk dañ la say bëgg.
D'accord.
Nit bu sañoon lu mu buntum fëgg ubbeeku. Am na ci yenn xam-xam yoo xam ne Soo si amee bayre ci wàllu biddiw, ni jant bi doxee noonu ngay doxee, doo am tànki gannaaw. Suba gu ne day gën sa démb. Kon bayra Ñëpp ko war a am.
am na njëriñ.
Ndax doomu aadama, Yàlla sax ci boppam day wax yuridullahu bikum yusra, Yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb. Kon nit ki lépp lu mu mën a def pour dundam yomb rek daf ko war a def.
D'accord.
Te loolu mooy xasanatan fi dunya. Mooy am teraanga ba pare nekk jaamu Yàlla. Ndax jullit ñu bari tey seen islaam a ngi yàq, ñàkk moo leen ci dugal.
D'accord.
Kon soo amee bayra mu mën a doxal sa mbir te sa islam dox, baax na.
Très bien. Alors sëriñ bi, ndax ku mel ni docteur Cheikh Ousmane bi nga xam ne Yàlla may na ko ci mu mën a liggéeyal nit ñi bayra boo xam ne bu mucc ayib lay doon. Pour nga liggéey ko dafa difficile comme ni ko faral ñenn ñi di waxee, indil karawu tubaab ak indi ak yeneen ak yeneen, wala bayra pour yow foog mu ànd ak li nga xamee ni mooy lu Yàlla gërëm ak yonent bi gërëm ko, maanaam xam-xam bu leer ak Alquran?
Bayra boo xam dañ lay wax indil karawu tubaab. Kooku bokkut ak bayra Alquran.
D'accord.
Dégg nga, Alquran mën na la yëkkati te du laal karawu tubaab. Ma jox la benn exemple. Sëñ Tuubaa siiw na lool, mais li ko siiwal karawu tubaab bokku ci. Seydi Hadji Malick noonu, Baye Niass noonu, ak mboolem wëli yu fi nekk, ak mboolem ñu baax ñi fi nekk ñu siiw. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ci wàllu ñaan Yàlla la, mën nga am bayra te doo laal tubaab. Gis nga bépp bayra nag day laal boo xam day laal karawu tubaab ak yee ci aju. Bayra mën na la jural nga sori Yàlla. Parce que bul fàtte ne tubaab bayra li tax mu am bayra, lu mu dugg mu sotti, lu mu yootu jot ko, dafa am secret bu ne ci biir. Secret bi mooy wërsëgu àllaaxiraam lañ ko defal àddina. Xam nga ki war a dem àllaaxira, war a dem àjjana. Yaa ngi dégg? Te du dem àjjana. Ñu tayul ko wërsëgam bi waroon a àjjana, ñu defal ko alal ci àddina. Buy ut ngay ut ni muy gaaw a amee du nekk benn. Léeg-léeg nga dégg sa ñëw tubaab bi dañuy sangatu te ñoom dañuy am.
Très bien.
Parce que ñoom seen wërsëgu àllaaxira lañ leen defal xaalis.
Ok.
Ñoom mën nañu am saa ñu ñàkk, saa ñu ñaan. Mais jullit bi moom pour mu bu buggee am day ñaan. Parce que ñaan ci la mën a xeexee nattu yi ñu ko nattu. Xam nga addunya sijnu mu'min. Adduna bi kaso ku gëm Yàlla. Kaso nag bu neexee dafa am ñu la dimbale ci biir kaso bi ba nga nekk ci yenn coin yoo xam ne dina yomb. Bi maanaam jullit bi li ëpp ci wërsëgam feeñu ci àddina, ci àllaaxira la feeñ.
D'accord.
Ba pare Yàlla teg di wàccee ay nattu ci kawam, moo tax mu nekk ci kaso. Léegi ne yenentu ne addu'a wal balaa yaqtatilaani ilaa yawmil qiyaama. Ñaan ak nattu dañuy xeex ba àddina tukki. Léegi nag kon su ko defee loolu tax jullit bi ngàndaayam mooy ñaan. Xam nga waxu la éeféer bi ngàndaayam mooy ñaan, jullit bi lañ la wax. Léegi nag nit su bàyyee ngàndaayam daf koy jural muy gën di faible. Moo tax ku sonk soo fonkul ñaan da ngay faible. Faible bi nag parce que merug Yàlla mooy taxaw ci kaw.
Macha Allah.
Man lam yasalillah yaxdabullah. Ku dul ñaan Yàlla da nga Yàlla dalay mere. Ku Yàlla meral nag sa mbir mën na jafe.
Macha Allah.
Léegi nag soo buggee ñaan boo xam ne ki lay ñaanal sëriñ la. Sëriñ dafay xool, dégg nga, loo xam ne mën na ci jaar ci Alquran ak sunna pour nga am àddina saa mu jaar la ko ci ay karaw tubaab ak ya ci aju.
Macha Allah. Sëriñ bi, bu ma la doon laaj en une minute, ku bëggoon bàyyi rek ñëw ci docteur Cheikh Ousmane ngir mu jëflanteeg moom ci loolu. Ndax it liggéey buy jafe la, wante tamit ban yoon lañ
Du liggéey bu jafe, liggéey bu yomb la. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw biddoom dafa tàkk. Doomu aadama yëpp ñu ngi ci seen mbir yëpp mu ngi aju ci asamaan si, wa fi samaa'i rizqukum wa maa tu'adun. Kon su ko defee ci biddiw rek ngay jaar, ci asamaan si rek ngay jaar. Am na heure yoo xam ne boo ko jógalee Yàlla daf koy ubbil buntam yëpp. Mën na bañ a jafe par rapport ak ñeneen ñi.
Macha Allah. Ngir liggéey bayra Yàlla may ko ci moom docteur Cheikh Ousmane. Sëriñ bi, leneen loo xam ni ñu bari ci samay naataango, rawatina ndaw ñi jamono ji, mooy seen problème majeur. Gàllankoor yu bari yoo xam ni moom la ndaw ñi lekkee léegi. Kuy liggéey ñaari fan ñett yu ne gàllankoor di gën di yokku, ñi amoon budget daanu nañu léegi. Ngir li nga xamee ni Yàlla may na la ci, bëgg naa mbokk yi xam ko ci yow docteur Cheikh Ousmane. Mbirum fatxu, ouverture bi nga xamee ni ndaw lu ne moom nga soxla, ndax am na ci loo xam ne mën nga ñu ci dimbali?
Waaw, fattu moom buntu yi ñu ciy jaar bëri na. Waaye buntu bi ci gën a mag mooy suuf soo xam ne jant tiimu ko, weer tiimu ko, ba moom boo ci taalee nit kenn mënatu ko fayati. Am na yeneen buntu yu ñu ciy jaar yoo xam ne cangat la. Dégg nga, toujours man yi may jëfandikoo ci wàllu fatu liy ubbi nit, dama koy bu jaaree ci bunt boo xam ne kenn du la fay, mais ci benn sarta: bul tooñ. Parce que li ngay jëfandikoo dafa leer, mooy Alxuraan.
Kon sëñ bi, sa liggéey lu ci bari ci Alxuraan la yow?
Ci Alxuraan la.
Ok.
Dégg nga, suñ ne ci Alxuraan, dañu liggéey ci wàllu sunguf ak ren, mais sunguf ak ren Alxuraan la.
D'accord.
Ndax garab la, mango bi ci ngay lekk. Dégg nga, xas mi mën na la jëriñ, ren bi mën na la jëriñ, xob bi mën na la jëriñ. Maanaam garab yi yëppay sàbbal Yàlla, bu si nekk dafa am secret lu ci Yàlla def. Dégg nga, te Alxuraan moo jàngale garab. Dégg nga, kon suñ liggéey yëpp Dafay nekk loo xam dafay tegu ci Alxuraan ak sunna.
Macha Allah. Ndax ki bëgg ouverture, docteur Cheikh Ousmane, bu bëggee jokkoo ak yow ci numéro yi nga xamee ni jamono ji ñu ngi koy wane ci seen baaru écran ngeen koy gis, bu fekkee ni ndaw la ko am 18 ans lay doon, wala dafa am ay règles yoo xam ni ci ngay tënk pour liggéeyal ko nit ki?
Waaw, bu dee ci wàllu ubbeeku moom, at yoo manti am, boo ñëwee am na yoon bu ñu mën a jaar. Mag mi am na yoon bu ñu war a jaar. Dégg nga, ndax xam nga ndaw ak mag du benn. Mag bu ubbeeku tëju ak ndaw boo xam ne ba fa toll ci ubbeeku, seen ñaan bokkuñ. Ak moo boo xam ne li ko tëj rab la, wala li ko tëj cet la, wala li ko tëj bët la, wala li ko tëj njabar la, wala nature bi moo amu wërsëg.
Kon
dafa am nature yoo xam ne tabian yoo xam ne seen borom amuñ, du ñu am. Dégg nga, si junne yi rek la ñuy yem ba dee.
Déet waay, sëriñ bi.
Ñooñu ñaan rek moo leen fa mën a génnee. Ndax dogal la dogal la, Yàlla dafa dogal du ñu am. Léegi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne dogal li koy delloo gannaaw mooy addu'a. Dégg nga, kon su ko defee ñooñu ni leen Yàlla bindee seenu nature daf koy jaxaseeg ñàkk ba nga xamee ne seen am mu limité ko, ba nga xam ne soo su bëggee génne, il faut que nga def tojtal ci nature am. Kooku moo nekk mu nekk mag wala mu nekk ndaw du am. Léegi nag kooku dafa am yoon bay jaar ak moom. Ki nga xam ne Yàlla may na ko wërsëg mais ci millions yi lay yem, mu bëgg a paase foofu, dafa am yoon booy jaar ak moom. Ki nga xamee nag Yàlla war may na ko wërsëgu million, mu bëgg ay milliards, dafa am fooy jaar ak moom. Ki bëgg wërsëgu sedd, wërsëgu tàng dafa am ak wërsëgu sedd dana am. Am na ñoo xam ne boo leen taalee, am na yoon yooyu jaar pour taal leen, seen wërsëg day tàng, seen kër du neex mukk. Ñu ngi alal ju ne nag, waaye fu ñu toll seen kër ñu ngi am naqar seen diggante ak seen jabar ji, gàllankoor ci kaw gàllankoor. Alal jaa ngi fi, oto yaa ngi fi, kër yu rafet yaa ngi fi, mais kër gi daa tàng. Parce que yoon wi ñu jaar pour am alal, yoon wi dafa ànd ak mbugal. Masalan boo amee alal ci sacrifice.
Macha Allah.
Moo xam da nga sacrifier benn mala ak noo ko sacrifier, wala da nga sacrifier nit, wala da nga sacrifier cër, ñooñu seen alal dafay tàng. Da ngay gis seen image, seen kër mu rafet, nga ñee leen. Fekk bu ñu mënoon delluwaat gannaaw.
Macha Allah.
Si ni amee dañ delluwaat.
Am na solo. Ci lu tënku rek, une minute, cheikh bi, boo ma ko mayee, waaye ki nga xamante tamit tëju na, moo xam dafa amoon ñàkk ak yooyu noonu. Kooku ba tey même buntu la ak ki nga xamee ni xëy na dafa soxla ouverture, wala ñoom ñaar am na koo xam ne
Déedéet, bunt yi bokkuñ. Xam nga feebar yi da ngay def analyse. Xam ku nekk lan moo ko indil tëju bi, yoon woowu ngay jaar pour ubbi ko.
Pour ubbi ko.
Dégg nga, ki nga xamee ne cete ko tëj, masalan boo koy ñaanal, ak ki rab tëj, jinne, ak ki nga xamee ne, dégg nga, bët moo ko tëj, ñu koy tuddee nitu guddi.
Kon nit ñi li leen di tëj bokkul. Li tëj wërsëgu nit ñi.
Bokkuñ. Li tëj nit wërsëgu nit bokkuñ.
D'accord.
Am na koo xam ne Yàlla moo def ci moom wërsëgam bëri, kooku Yàllaa ko tëj. Dégg nga, léegi nag ki Yàlla tëj, cet da ko yomb, lu koy gàllankoor pour mu bañ a jot dafa yomb, rab daf ko yomb, dégg nga, gàllaaj daf ko yomb, ak lépp luy yàqal da ko yomb, parce que dañ ko tëj.
Macha Allah.
Kooku ci nature ba ngay dem. Am na ñu sangu bay bëgg a dee ci àddina bi.
Macha Allah.
Ubbeekooñu.
Am na solo. Docteur Cheikh Ousmane, ay numéro téléphone am ñu ngi leen koy affiché jamono ji ngeen koy gis, muy ndaw lu sosu ci xam-xam, wante tamit du ko Yàlla may ci li nga xamee ni moom la ñuy waxtaanee, muy xam-xamu lasaar ak li ci aju. Sëriñ bi, ba tey ma des ci ndaw ñi bala maa ñëw si jigéen ñi ak seeni yóbbante. Xam nga ni nit ñi gëmatuñ Afrique, ndaw ñi ñëpp bëgg nañu tukki, cheikh bi, gàllankoor yi bari, millions yi ñuy laaj pour nga tukki léeg-léeg mu jafe. Ndax am nag jàppandal goo xam ne yaakaar nga ni ñaan mën na ko, muy yoon boo xam ne ndaw lu bëgg a tukki suñu borom dina la si jàppale?
Waaw, ci wàllu tukki moom dafay am ñetti mbir yoo xam ne ku ciy dugg da nga ko war a xool: muy tukki, muy takk jabar, muy sanc kër, ak yére bu bees nga koy sol. Waaye bi ci gën a yi gën a am solo mooy sanc kër, takk jabar, wala am jëkkër, wala ngay tukki. Dégg nga, ñett yi moom mag ñi dañ ko fonkoon lool, di ko xool, di ci def ñaan. Léegi nag kon su ko defee, ndaw li nga xam dafa bëgg a tukki, am na ñuy ñëw ci man ne ma dama bëgg a tukki, may leen bu ngeen tukki, seen wërsëg ci réew mi la ne. Ñu toog, Yàlla may leen wërsëg, du yàgg. Am na ñoo xam dañ ñëw ne bëgg a tukki, dégg nga, may leen tukki leen, waaye dem leen réew sàngam, bu leen dem réew sàngam. Fekk réew mi ñu bëggoon dem bi ñu wax ma du bokkut ak réew mi ma leen di wax nañ fa dem. Noonu la ay nit nekkee bitim réew, nekk Italie, may leen sa wërsëg néew Italie, France la ne, exemple. Wala sa wërsëg néew France, néewul Italie, mu ngi Afrique, ñëwal Afrique.
Kon lu ci nekk rek da nga koy gëstu ba pare.
Lu ci nekk da nga koy gëstu. Dégg nga, am na ñoo xam ne ci penku yi, ci xarfu yi, mën nga nekk réew masalan Italie, ngay liggéey ci penku ba, fekk sa wërsëg ci xarfu ba la ne. Loolu nag xam-xam bu xool la ci wàllu nature, ci wàllu tabia, ci wàllu, dégg nga, asamaan si, wa fi samaay risqikum. Léegi nag kon su ko defee, loolu dafa nekk mbir moo xam ne Mbir mu ñuy seet la bu baax. Waaye yoon wi ñuy technique yi moom day am. Ne léeg-léeg tamit nit nekk bitim réew, fëgg ba sonn, buntu yi ubbeeku, moo wax ma ko, ma ne ko ñibbsil.
Comme ñi fa nekk, bëggoon naa la ko laaj sax, xam nga ñu bari problème mbiru këyit ak yooyu tamit yi leen faral di dal foofu tamit. Waaw.
Léeg-léeg tamit su mbiru kayit moom, Yàlla dimbal nañu si baax, Yàlla ñu si dimbale nag. Ñi ngi ciy jëflante yëpp, Yàlla defal na leen tawféex.
Kon ki nekk bitim
Bu doon bëri, ña cay ñàkk du bëri. Ñaanal ñëpp nag mu am, kooku Yàlla rek, Yàlla rek moo ko man. Yàlla moo mën a jox ñëpp te joxul ñëpp. Waaye Yàlla dimbal nañ ci baax a baax ci bunt yooyu. Képp koo xam ne kayit dalaata, danañ ñëw ci bés ci tukki yi nga xamee, xeet tukki yi nga xam ne boo ko tukkee doo dellu si, du la yomb. Tukki yi nga xam ne boo ko tukkee, dégg nga, am fa xaalis du la yomb, leneen moo fay ne sa wërsëg, mais loolu danañ ko ñëwal bésam. Loolu waxtaanu boppam la, ndax dafay yaa.
Dëgg la.
Dégg nga, am na bés yoo xam ne boo si tukkee lii mooy xew. Am na weer yoo xam ne boo si tukkee lii mooy xew. Am na tukki yoo xam ne boo ko demee da ngay dem ñëw, da ngay dem rek Yàlla ub bunt yi nga ñëw. Am na ñu muy dal, mais xam nga ne képp kuy tukki bu sañoon bu fa defee weer aajoom faju mu ñibbisi.
C'est clair.
Mais yooyu yëpp xam-xam la yoo xam ne dañ ciy jaareel nit ki.
Macha Allah.
Bu ko defee Yàlla dimbale ko ci wàllu kayit, dimbale ko ci lépp lu muy
Sëriñ bi docteur Cheikh Ousmane, xam naa li ñu nga ñu mayoon ci temps aussi léegi mu jeex, wante tamit lenn loo xam ne ñu bari ci société bi léeg-léeg ñu leen koy faral di leen ko jiiñ, muy diw catalatee. Ndax tamit ki nga xamee ne gàllankoor boobu dal na ko te mu bari ci ndaw ñi, wax dëgg Yàlla, muy cat, am na ci loo xam ne suñu borom may na la ci ngir nga dimbali ñu ci.
Waa cet moom lu yomb la sax fii. Maanaam xam nga képp koo xam ne imaam al adil nga, nit ku maandu nga, sa ñaan lu ciy bëri Yàlla daf koy nangu. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne am na ñoo xam ne seen ñaan Yàlla da koy nangu. Ñaanu waajur bokk na ci, ñaanu al imaamul adil, maanaam koo xam ne Li muy ñaan jiitalul am xaalis kese, dafay bàyyi xel diggante mook Yàlla, te li ci ëpp daf koy def pour dimbale jaamu Yàlla yi.
Ku maandu.
Kooku ñaanam du ci bëri problème. Cet nag dafa nekk mbir moo xam ne bu doon marchandise nga ne luy dox la, parce que la taxoo lay tax nit ñi cet di jàpp nit ñi. Maanaam Yonent bi li mu waxoon mooy anti cet. Masalan boo xoolee dara mu rafet nga yéemu, da ngay wax macha Allah, laa hawla wala quwwata illa billah. Léegi kan mooy xool oto bu rafet wax loolu? Te boo ko waxul rek cet jàpp na ko. Kon jamono Yonent bi cet mënoon na bañ a bëri, parce que saaba yi lu ñu xool lu ñu yéemu dañuy wax, da nga de. Waaye léegi nag su ko defee loolu amatul.
Léegi de macha Allah kenn Ah, ba pare nit ñi ëw la ñuy maye ëw.
Yow si sa bopp yaay wane sa bopp. Yaay ne kaay leen
Ma ne nit ñi sax ëw la ñuy maye.
Waaw, da ngay yéemu au lieu nga wax macha Allah, yaruñ ci société bi.
Absolument.
Soo gisee oto bu rafet, yére bu rafet, dégg nga, kër gu rafet, nga ne macha Allah, laa hawla wala quwwata illa billah, macha Allah, kër gi rafet na, da ngay yéemu rek. Léegi ne su ko defee cet mën na jàpp kër gi wala mu jàpp borom kër gi. Dégg nga, jamono Yonent bi nit daraan xool benn jëmm bu rafet rek, mu xool ko yéemu rek, kooku daanu. Ñu yóbbu ko ci Yonent, Yonent bi ne kan moo ko xool, kan ngeen ci tuumaal? Ñu ne diw, ñu oo ko, ñu raxas yi muy raxas cëram yi, jox ko mu sangu, mu jóg. Mais léegi kan mooy cetu nit ñu ne la ñëwal ñu raxas la pour sang diw? Xam nga loolu amul. Kon loolu tax jamono ji ñu toll, maanaam wàllum faj ci wàllu cet, nit ñi cet da leen di jàpp, parce que li leen war a aar ci set dafa dañ. Nit ñi li leen war ci musal leen. Xool, soo xoolee yéemu nga wax macha Allah, wala laa hawla wala quwwata illa billah, amul. Yow sa bopp yow da ngay wanewu pour gars yi cetu la.
Macha Allah. Docteur Cheikh Ousmane, ay numéro téléphone am ñu ngi leen koy affiché, muy ku Yàlla may ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, muy xam-xamu lasaraar ak li ci aju, di ku disponible aussi ngir lépp loo xam ne rek soxla ngeen ko ci seen dundin ak seen nekkin. Sëriñ bi, balaa may jeexal rek damay ñëw ci suñu mbokku jigéen ñi. Ñu ci bari ci ñoom, xam nga ni souhait, maanaam mbébét bi gën a màgg ci ñoom mooy am borom kër. Ñu ci bari ci ñoom tëju, ñenn ñi naan raba leen jàpp. Pour commencer, ndax rab mën na gàllankoor jigéen ba du am li nga xam ne mooy borom kër? Wante tamit lan mooy njëriñu jigéen ñaan lu ngir Yàlla may ko borom kër boo xam ne borom kër bu sedd la, bu am njëriñ lay doon ci dundam?
D'abord ñaan lu moom dafa war jullit ci lépp. Jigéen nag bu bëggee raw day ñaan lu ci jëkkër bu ko téyee, bu ko yombee it, bu ko amee mu ñaan lu ko téye ci sëy bi. Te buy sëy tamit mu sëy te Yàlla tax. Wax nga dëgg, jamono ji ñu tollu jigéen ñi rab di sonal, dégg nga, ci wàllum sëy dafa bëri. Bul fàtte buñ demee àjjana dañ fa fekk jigéen yoo xam ne Alxuraan daf lay wax ne lam yatmishunna insun qablahum wala jaan.
Maanaam?
Kon dafa am jigéen ñoo xam ne uru ay lañ, nit mos a sëy ak ñoom, jinne mos a sëy ak ñoom. Jigéeni àddina yi, ku ci nekk da nga am ay xarin, mooy faru rab. Naka noonu ku góor ki tamit dafay am fa coro rab. Loolu Alxuraan, addis moo ko saxal. Léegi nag kon su ko defee coro rab, faru rab bu nekk ak lu mu lay yàqal. Waaye buñ comme ni nga laajee ci côté sëy, liñ ciy fajal nit moom bëri na trop ci faru rab. Am na nag ñoo xam ne mocc lañ ko def, mais mocc gaawul.
Dana rafet nag ci image, mën ko filmer dugal ko ci YouTube bi. Gars yi yéemu nit ki di daanu, mais ñun duñ def
Sëriñ bi, Yàlla may la ci ba ki ci am gàllankoor sax bu ci jëflanteeg yow nga dimbali ko ci bu baax a baax.
Lu yomb la, lu yomb la ci buntu boobu moom. Buntu bu ñu Yàlla yombal la.
Macha Allah.
Te it maanaam li ci ëpp sax dañ koy defaral nit. Mu boole ñoo keneen, boole ñoo keneen, boole ñoo keneen.
Macha Allah, macha Allah. Bëgg naa dernier message mu nekk loo xam ne da nga koy jëmale ci élection yi ak tamit ñi nga xamee ni fal nañ leen muy ay maire ak yooyu. Wante balaa loolu, sëriñ bi, dama bëgg nga wax nu lan mooy njëriñu kaaraange ci nit ku nekk, wante tamit li nga xamee ne Yàlla may na la ci yoon boo xam ni mën nga ci dimbali nit ñi.
Waa, kaaraange moom nit ku nekk daf ko war a am. Maanaam kaaraange mooy les protéger.
Gars yi foog ma foog ni sëñ bi ñi am xaalis rek war am kaaraange, wala sama genre gi tamit war nañ ko am?
Même ko amul sax da nga war am kaaraange. Ndax nattu yi day wàcc. Dégg nga? Ñaan dafay jëriñ li wàcc ba pare, jafe-jafe bi wàcc ba pare. Jëriñ jafe-jafe bi wàccagul mooy ñaan. Lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon kaaraange ko am ak ku ñàkk yépp ñoo ko war a am, waaye nag ko am dañuy wax ne jigéen ak alal dañ koy téye. Alal day dox. 5000 bi nga yor tey da nga koy jox kenn, kooku jox ko keneen, kooku jox ko keneen. Kon soo ko mënee dugal mu génneewaat dara, génneewaat lu ëpp loolu, yaa ngi koy téye. Alal nag bu barkewut, dégg nga, Iblis da ci am cër, jinne yi am ci cër, nit ñi am ci cër. Wa shaarikum fil amwaali wal awlaadi. Da ngay am 1 million, fekk dégg nga 500 000 bi yëpp Iblis ko moom. Li nga koy xamee ne mooy lu bon rek nga ciy def. Léegi nag kon alal ji da nga koy aar, xeex ak Iblis ba moom ko. Kaaraange kon ñëpp la war. Dégg nga? Mooy ki falu ak ki faluwut, ñëpp la war.
Macha Allah.
Rawatina nag ku faluwut. Parce que Sénégal actuellement, fekkoon dañ lay fal rek ñu bàyyi la, mais dañ lay fay ñu xëptal la ba doo liggéey sax. Dañ lay xëptal doo liggéey, dañ lay xëptal pour nga wàcc.
Macha Allah.
Léegi nag soo amul kaaraange da ngay am problème.
Macha Allah.
Kon su ko defee bu dee ci wàllu réew mi ni muy doxee ci wàllu élection yi.
Élection yi, waaw.
Gannaaw bu mu jàllee ci jàmm, ñu ngi ci sant Yàlla. Yal na Yàlla def mu continuer.
Amiin.
Gis naa ci nag ay mbir yu ma neex.
Comme
Gis naa ci ay mbir yu ma neex. Bi ci njëkk mooy maanaam bu njëkk ba nit ñi niñ daan amee nit ñi, xaalis daf ci daan bokk. Nit ñi niñ daan amee nit ñi, xaalis daf ci daan bokk. Léegi nag bi mu demee ba jamono dox, politicien bi, ñi nekk ci gannaawam ñoo koy dajaleel alal. Loolu système bu baax la. Lu tax mu baax mooy bu njëkk ba pour nga am nit ñi il faut nga am alal. Mën nga am relation yoo xam ne ay tubaab lañ. Ñu jox la alal ju bari, am mbir yu ñu soxla sa réew yoo xam ne boo faloo faaw nga defal leen ko, te loolu du arranger peuple bi. Léegi bu ñu demee ba nga xam ne peuple bi ñoo la dajaleel seen téeméer, ñooy nekk sa lobby ëllëg. Peuple bi ñooy nekk sa lobby.
Kon loolu dina xaw a dal xel tuuti.
Noonu lu baax la ci politique. Beneen bi tamit, su fekkee ne kii politique dafa tuur jël ay milliards tuur ko ci peuple bi, voté luñ ko, ñu voté koo xam ne joxewul dara, kooku bu faloo dana xam ne kon peuple bi pour ma am leen liggéey lay doon, mais du nekk jël seen xaalis denc ko di ci noos ba campagne jot ma joxaat leen ci benn fan. Benn fan dana tax du sàcc. Mbiru sàcc dana xam ne mën naa am te duma joxe xaalis. Loolu tamit système bu baax la, ne ko maa ngi koy dénk réew mi yëpp, nañ ko continuer.
Macha Allah.
Aywa, léegi nag kon su ko defee, comme ça temps baa ngi dem, yaakaar naa
En une minute rek, bëggoon naa tamit ñi nga xamee ni ñoom la ñu fal ñu def ko folklore tamit, lan nga jàpp ne ci diine ki ñu jox responsabilité jiital la moom moo war a nekk taxawaayam?
Waa, xam nga ku xam lan mooy al imaara, mooy jiite, ku ko xam suñ la falee da nga war a jooy. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na benn saaba ne ko bul laaj njiit. Dégg nga, njiit boo ko laajee, wukilta ilayha, dégg nga, dafay diis pour nga gérer ko. Mais bu fekkee dañ la ko jox te laajoo ko, uinta alayha, dañ la Yàlla dala ciy dimbale. Kon ñu fal la ngay puukarewu, déedéet, foofu du jamono puukarewu, da ngay joxe résultat ba pare.
Macha Allah.
Tey nga santee ko Yàlla ci lu ko Yàlla gërëm.
Macha Allah. Docteur Cheikh Ousmane.
Loolu cet la.
Macha Allah. Waxtaan bu am solo la ñu am ak yow. Xanaa rek liñ ciy rëccu mooy sa jot moo bariwul. Ñu fekk la tamit mu guddi lool, terewul sëriñ bi nga may ñu possibilité. Xanaa rek di la xamal ni duñ fi gëj incha Allahu rabbi, mais également amoon nañu mbégte am ak yow jotaay.
Macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel congaan, di ndokkeel mbokk yi nga àndal.
Jërëjëf.
Di ndokkeel ñi ñuy seetaan yëpp ci àddina bi. Di ñaan yi Sénégal yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñaan Afrique yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Monde islam bi it ñu ngi ñaan yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ala kulli haal numéro yi, képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jot, bëgg ma jot mu yomb. Dafa am numéro boo xam ne 78 bi. Kooku ku bëgg a ñëw ci kër gi la. Te nekk fii tamit, mais ñi nekk bitim réew ci 77 865 03 03 bi. WhatsApp bi, ci appel WhatsApp bi wala vocal, Moo gën ci man.
D'accord, de toute façon dinañ ko wane ngir mbokk yi gën ko xam.
Yomb ci ñoom.
Incha Allah.
Waaw, ndax nit soo ko ooyee, soo ma ooyee WhatsApp, jot bi su amul sax di nga mën a yónnee vocal, te loolu Yàlla moo ko defal yombal pour jokkoo.
Macha Allah.
Moo bàyyi la xel ñi nga xam ne ñuy oote.
Macha Allah.
Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp.
Amiin
di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla tawfiq.
Jërëjëf docteur.
Daa iman bi jaay rasulillah.
Amiin yaa rabbi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Docteur Cheikh Ousmane la woon. Ay numéro téléphone am ñu ngi leen koy affiché. Numéro bi nga xamee ni mooy numéro local bi la pour képp koo xam ne rek yaa ngi ci réew mi, moom it dinañ leen ko wan ngeen xam ko. Wante tamit WhatsApp yi ngir ñi nekk bitim réew. Moom docteur Cheikh Ousmane di ko Yàlla may, di kilifa diine, di ko sosu ci xam-xam ak xamle ko, moom la rédaction Senbuzz doon am ak jotaay. Ginnaaw bi ñu ko gërëmee, ñu ngi leen di jox dig daje ci lu yàggul dara sur la chaîne des leaders. Fi amanillah.